بأنني خديم ذي المدينة، بأنني خديم ذي المدينة، علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم ذي المدينة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. إنما السبيل.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee xaside yu am solo yooyu Sëriñ Fallou Tine yëkkati, ngeen xam ni lu rëy xew na. Lan moo xew? La daan xewati rek, bis bi nga xam ni Sëriñ Jili Mbàkke Ngaabu moo koy taxawal at mu jot fële ca Mbuur, ibnu Sëriñ Mbàkke Anta, ibnu Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, ibnu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Muy bis bu màgg boo xam ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak ci ndigalul Sëriñ Maam Balla Mbàkke Gelongal, xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna Aan, ak ci ndigalul Sëriñ Cheikh Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Anta Ngaabu. Sëriñ Jili di leen woo ci bis boobu nga xam ni ren jii mooy am 12 at. Kon bala ñoo sori rek, dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Abibu.
Waaye nag di yëkkati ay kàddu ci diggante kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ak Sëriñ Lamine Mbàkke Njaxees mi nga xam ne lay dolli Sëriñ Mbàkke Kajoor. Waaye maa ngi wax ci kàddu Baye Thierno Mbàkke mi nga xam ne moo yilif yaay kër yooyu, moo yilif kër Sëriñ Lamine Jaxeer, moo yilif kër Sëriñ Abdou Karim. Ndax kenn ku ne xam ne ne Sëriñ Abdou Karim ak Sëriñ Lamine Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla dogal nag kër ji ma teewul li laay kër yore. Di wax ci kàddu Baye Thierno Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, waaye di wax ca doomam ja nga xam ne it moo topp ci moom, muy Sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne moom it mooy kàddu Sëriñ Lamine Jaxeer. Baye Thierno Mbàkke neen mi ngi wax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi aju ci waa kër Sëriñ Abdou Karim Mbàkke yi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul soppe. Nee na képp koo xam ne bokk nga ci kër Sëriñ Abdou Karim ak noo ci mën a bokkee rek, mi ngi lay woo ci bis bi, tax bis bi ñor na ko lool. Bu dee ci li di aju ci sët yi, comme sët mën a nekk te bokk ci kër Sëriñ Abdou Karim, nee na mi la ko yëgal te di la ci woo, te nga xam ne bis ba sa bis la. Boo dee góor nii la ko yëgal, boo dee jigéen nii la ko yëgal. Di ci nuyu sunu bàjjan ba nga xam ne mooy seen maam sax, parce que moom it moom su bu doon góor kay dañ naan mooy xelef bi, waaye nag noonu la noonu Yàlla dogal. Di nuyu it sëñ Baara mi nga xam ne mooy xanam sëñ Lamine Mbàkke. Sëñ Baara neen mi ngi woo mboolem mi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Lamine Mbàkke yëpp, bàyyiwul kenn. Doomi sëñ Lamine Jaxee, maanaam sët sëñ Lamine Jaxee, mi ngi woo yëpp, bàyyiwul kenn. Ñi ci góor mi ngi leen di woo, ñi ci ay jigéen mi ngi leen di woo, di woo taalibe yaay yi kër sëñ Lamine Jaxee, bàyyiwul kenn, di woo soppe yi, di woo xarit yi, di woo am di jàmm yi. Nee na kat bis bi ñoo si wax, ndax sëñ ji mi woote bi daje ku dëggal ko, kenn ku ne xam ne àdduna toog mu def ko, ndax bu àdduna am tey na ko tudde ñeneen, mën na ko def neneen, waaye fàttaliku leen ak it xam ne ay wajurum lañu, ay maam lañu, moo tax mu di ko def. Kon nag Baye Thierno nee na bayu kenn, kuñ mën a bokk si kër Sëñ Abdou Karim Fatma Lamine, bis bi na ngeen xam ne di seen bis la. Ñu ngi ci soññi mag ñi, di soññi ndaw ñi, soññi xarit ak soppe yi. Nañ ko def solidité, ndax kat ki nga xam da laa fonk, jox la ci ormal ba tuddee la bis, daanaka di teetuwal dara. Te Cheikh Abdou Khadir mii day kenn ko xam ne ko baax la, ndax ay moroom a ngi fi di woote bis di ko tudde ñi leen neex, waaye dafa jël bis bi tudde ko sëñ Mat Lamin Jaxeer nga xam ne daw sëñ Mbàkke Kajoor la, di ñetteel daw sëñ Mbàkke Kajoor, ak sëñ Abdou Karim mi nga xam ne mooy doomu sëñ Mbàkke Kajoor, li ñaar li bokk ndey ak baay, mu tudde bis yi. Kon lam ci jublu, kenn ku ne xam na ne àdduna taxul, Yàllaa tax.
Dañuy bàyyi Sëriñ Seexuna Mbàkke moom it mu yëkkati kàddoom.
Kàddu gi nag xam naa ba kàddu ndigal la rek bu jógee ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Baba ak jabat sabi président Mbendaat bi yëpp, muy ànd ak sëriñ bii di te bii nga xam ne ci la ne, ndax te soxna Mbène na lépp li fa xew. Waaw, waaye te ci sëriñ bii ni ah nit xam ne lépp luñ fay def ak dëkk bi ca sëriñ ji du nekk ca cat la, waaye du nekk ca bopp, ca digg ba rek. Moo tax sëriñ bi wax ne ñu ñëw fii ànd ak ñu woo leen ko ci turu Kokkili taalibe ñu ñëw ànd ak moom ca bis boobu fii ko kenn bu nekk xam na soxna Aysatu bintu Seexul Xadiim Waaye juróom sëriñ soxna Faate ko ja Sëriñ Mbàkke soxna Xaan ni Juuf, waaye sëriñ muy waajuru sëriñ Jiidi mi ñoo bokk lépp, ñu bokk nekk foofee fa Ngaabu ci ndigalu Seexul Xadiim, nga xam ne cër boobu rek su doyoon. Moo tax sëriñ bi ne su nañ ñëw nekkal ko fii ci wetu sëriñ bi, war bokk yëpp te taalibe yi mu ne ñu xam ne bii mu nekk di ko wooteel lépp foppiku ci mariba moom noonu daal sëriñ bi yabootu soxna sépp wu sabab di la wétt bi ci woote bi tooy ñaan fu murit ak wala ko daara kaamil rek ñu ñëw ànd ak ndax ñëw nañ te ñëwati gis nañ la fa ne dara génn ci lislaam.
Serigne Modou Diakhaté moom la ñuy jox kàddu.
Kon sunu kàddu ñun ñu ko jël ci soññe waa Mbuur ak daayira yi nekk Mbuur ak taalibe yi. Waaye rawat na waa Mbuur gëm nekkee nga am ñoom la dëkkal, gox yi mu nekk Dakar Passoir, Marché Ngelaw ak lu Anka, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, nii woon ñëpp. Waaye nag ñu ngi soññee ak a woote daayira yi nga xam ñoom la Sëriñ Tuubaa boole maanaam ñoom liggéey. Daayira yooyu ñaar daayira la, Nooru Daarayni ak Wakana Haqqan. Ka nekk boobu daayira Nooru Daarayni moom mooy sëñ Jëmm Siise ak mboolem ñu ànd liggéey di dóor yi ak kii mag ngeen ndaw si ñu ngi soñ ñëpp woon ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne ci daayira bi bokk nga ci, waaye nga sabe waa daayira bi wala nga bokk ci kuréel goo xam daa am xarit ci daayira bi, sëriñ bi ne mi ngi lay woo, mi ngi lay soññ ñu doon sëñ Jëmm Siise. Naka na lay soññee waa daayira Wakana Haqqan, ka jiite ca bopp ba mooy Soxna Abi Njaay, muy xale yi am jom, xale yi am ak bëgg ak pas-pas, topp sëñ Jiidi, bëgg ko, di ko liggéey, di ko xëy, di ko guddil. Xale yoo xam kon benn dëkk bari na ñoo xamante ne bu ñu xamee ak dara ci alxuraan wala dara ci diine, sëriñ Jili tax seen waajur bàyyi lu ñu am sëñ bu leen tàggat ci diine, leen yar, leen tarbiye, leen tasfiye, di leen tarxiye. Tey koñ boobu boo fa demee tey nag fekk xale yoo xamante ni ñu jàng alxuraan, dañ jàng xasida, dañuy tol tol bu yiw, te ginnaaw Yàlla sëriñ Jili moo tax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen woo yéen waa daayira Wakana Haqqan, Idrissa Sow bi Njaay ak mboolem naa nga liggéey. Waaye soññee boobu ak woote boobu sëriñ ji bàyyiwul mboolem daara alxuraan yi nekk Mbuur yëpp ak gox yi ko wër yëpp, bàyyiwul kenn. Mboolem turux yi nekk Mbuur ko waaye mën a nekk te yor daara alxuraan di jàngale alxuraan, sëriñ bi neen mi ngi leen soññ la woo ci bis, tax bis bi bis alxuraan la, ndax moo ci jiitu kii moo ci mujj. Kuy woote cant Sëriñ Tuubaa wala màggal Sëriñ Tuubaa, ku ne xam na ni la ci jiitu mooy alxuraan, ndax sëriñ bi alxuraan la am, léppam alxuraan la woon. Kon sëriñ bi nee na yéen waa daara alxuraan yi nekk Mbuur, seen daara yi, dongo daara yi, ustaas yi, muallim yi, seen dina bàyyi kenn. Koo mën a nekk ci Mbuur te dégg kàddu gi wala gis dimanche bii, da nga jàpp ne woote gi sa wootee, sëriñ bi neen mi ngi lay woo bis bi te la ci soññ. Alxuraan ji nañ ko daan defee, kenn ñëw jàng fa ab lim, sëriñ bi xatmu ñu naan ñu dem ñu ci yeneen liggéey. Bref, sëriñ bi nee na mi ngi woote jàngkatu xasida yi, bàyyiwul kenn. Mboolem ko yëg di xasida tàggkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwul kenn, góor, jigéen, mag ndaw ak duruskat yi, bii leen woo ci bis bi, ndax ku ne xam ne xasida yi am na ci cër bu baax a baax a baax, ndax bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa lañ ko jagleel, ku ci woo alxuraan woo ci xasida, alxuraan xasida bu ñu bàyyeen kenn bu ñu takkale ko, ku ne xam ne xasida yi am na ci cër, surtout duruskat yi nag ay yëkkatikat. Sëriñ bi nag bàyyiwul kenn, daar yi nekk Mbuur yëpp, daar yi kuréel xasida, góor ñi ak jigéen ñi, sëriñ bi mi ngi leen ci woo, bàyyiwul kenn. Baay Faal yi nga xam ne koytu Mbuur te bokk ci waa Kër Maam Sara Fall ak kuñ ci mën a bokkee, sëriñ bi bàyyiwul kenn, mi woo ñëpp. Waaye nag mi ngi woo di soññe waa waañ yi li nga xamante ne képp ku fa ñëw, boo xewul jotee nga xewul la ngay xewul lu mu téye doon, sëriñ bi ne mi ngi leen ci woo, yi ci leen daan def laxasaay yi, nekk benn gox, nekk benn bopp, àndandoo, dóor xàccandoo, amul wuute, amul polo, amul werante, lépp ñu tënku ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi ne mi ngi ci woo, ndax liggéey bi kat nam na rafete am dan matee, sëriñ bi bu génnee gis xewli, gis mboolem xolam set, ñu ngi ñaan Baay Faal yi ak waa waaji noonu la ñu defee ko noonu, bàyyiwul kenn. Waaye mi ngi woo waa koñ murit, ndax ko wax koñ murit wax Dakar Passoir, wax Marché Ngelaw, wax Angal Sëñ Saliou. Koñ boobu sëriñ ji dafa la féete, mboolem ñi fa dëkk di góor di jigéen, mag ndaw, sëriñ bi neen bàyyi kenn, ne woon ni mi ngi woo mboolem ñoo xamante ne ay taalibe lañ, ay soppe lañ, ay xarit lañ, ay am di jàmm lañ, bàyyiwul kenn. Turux yi nekk Mbuur yëpp, diine yëpp, bàyyiwul kenn. Waa kër Maam Alaaji Malik, waa kër Baay Ñas, sama Maam Laay, bàyyiwul kenn. Képp comme diine ngay wuyoo wala nga ko doon woote, kaddu gi ak woote gi sa woote ci nga bokk. Sëriñ bi nee na li ngi woo Alaaji Sekk, Alaaji Sekk su ko tudd, Alaaji Asumi Sekk ko tudd, xam am na kër ci bis bi, ndax mboolem waa Mbàkke Kajoor ak mboolem kilifa diine yi jëm ci bis yëpp, ñoom këram lañu daal yaatal leen, ubbi këram, jox leen ay néegam, jox leen ay xewal, boole leen njabootam. Kon sëriñ ne mi ngi koy woo di ko soññ mook jabar yi mu ko daan àndal. Waaye sëriñ bi wooyee soxna Alaaji Sëriñ Ousseynou Seck, mi ngi woo soxna Aba Diouf, mboolem ñu jóge Touba ak Ngaabu Soxna yi kër Soxna Aba Diop la ci wàcc. Te boo ñëwee Soxna Aba da leen yaatal, da leen dalal, da leen toppatoo, lépp lu war ñoom dina ko def. Day bañ sax moom Soxna Aba ay xewal jógee sëñ ñëw di moom, lépp moo ko defal boppam, comme ni sëñ Seck defee. Kon moo ko def sëriñ bi naa ne mi ngi wooy mboolem ñi nga xam daal ñi dëkkee Mbuur, bàyyiwul kenn koo xamante ne daal Mbuur nga dëkkee, di ab taalibe, di góor, di jigéen, di mag, ndaw. Kàddu yi nga xam ne moom dañ yëkkati nag di ndigal sëñ bi Mbàkke Njaw, na Yàlla su moom yàggal ko fi te wéral ko, ba yéene yi mu am ci lislaam ak yéene Sëriñ Tuubaa mu yeggal ko na mu ko bëggee ak mboolem ñu ko àndal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Seen nag mooy wax ci turu taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe yi Sëriñ Mbàkke Soxna.
Di woo di jiital jëwriñ yi nga xam ne moo nekk Touba, muy Serigne Naar gi, ñu ngi koy woo ak mbokk taalibe yi nekk Touba yëpp. Ngeen xam ne bis bi amuñu leen lu may mu ñu dellu bis bu gën a koy bis boobu. Kon nag moom mi ngi koy jiital pour mu woo taalibe Touba yëpp. Ba ca topp waaye ñu ngi woo taalibe yi nga xam ñoo nekk Bambey, te jëwriñ ja di Serigne Mor Ndiaye, moom it ñu ngi koy soññ, mu soññ taalibe yi nga xam ñoo nekk Bambey, ñoom ñëpp suñu maase ànd ñëw ci bis bi nga xam ne si jël da koo taxawal, te lépp liggéeyal maam la Sëñ Mbàkke Kajoor dong moo tamit taxawal ko. Kon li ñoo ci war a jiit. Di topp yi ñuy woo taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, tey jëwriñ di Sëñ Birahim ñi nga xam ne mooy jëwriñu daayira nekk fii ci Ndakaaru, ñu ngi koy woo moom tam mu ànd ak taalibe yi ñëw fekk si Sëñ Abdou Khadre Mbacké fee sa Mbuur, nga xam ne la muy taxawal si Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek moo tax mu di ko def. Kon ñaa ngi soññ ñëpp, di woo ñëpp, di ñaan ñi nga xam ne moo di Sëñ Abdou Khadre, yéen gii mu yenu, Yàlla ko sama borom oyofal. Ndax wax dëgg Yàlla, ku wax Yàlla xam ne moom wax dëgg Yàlla toogu Mbàkke Kajoor, ndax képp koo xam ne nii Mbàkke Kajoor eggu foon, mën nañ jàpp ne Sëñ Abdou Khadre nii yeggale na ko. Kon nag ñu ngi ñaan yéen du woyof lool ci barke Seexul Xadiim. Ñu ñaanal kilifa yi ci toog yëpp, sama borom may leen xew, yokk leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal seen maam, sama borom def lu ko seen doom.
Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Abdul Xaadir Diop, mu woote ci njabootu Sëriñ Daam Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Képp koo xam ne da ngaa aj ci Sëñ Daam ak noo ca mën a ajo, moo xam jigéen, moo xam ku mën di doon, tàmbulee ci sunu waajur yu baax yi ak mboolem kuy sët Sëñ Daam ak sëtaat yëpp kay ci jiw, ñu ngi leen woo ci bis boobu nga xam ne moom lay woote fa jëm. Rawatina nag daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Cheikh Ahmadou Dame Diop Murid Saadix yi, di ko wax à part Cheikh Ahmadou Dame Diop Murid Saadix, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem koo xam ne da ngaa sëtu Serigne Dame ak mboolem koo xam ne ci njabootu bopp Serigne Dame yi la bokk, suñu biir nee na ñu ngay woo si bisam boobu. Bis ba nag fas yéene na ko ànd bi incha Allah rabbi, mu war a doon le 4 janvier 2025 fële ca Mbuur incha Allah rabbi. Mboolem koo xam ne daal da ngaa aju ci kër Serigne Dame Diop, Serigne bi nee na ñu la koy fàttali, na fas yéene ko ànd ak yow incha Allah. Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ay daa jëmoon ci woote nag jëm ci jàmbaar ji nga xam ni moo waral coow li, kooku mooy kan? Serigne Djily Mbacké Ngabou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, de la protecteur, kilifteefu Sëriñ Mame Balla Mbacké Kajoor, xalifa Sëriñ Mbacké Kajoor, kilifteefu Sëriñ Amadou Lamine Bara Mbacké, xalifa Sëriñ Mbacké Soxna, ak ci kilifteefu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Sëriñ Mbacké Anta Ga. Ba du bëri gën njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak premier ministre Ousmane Sonko, di si woo mboolem gouvernement, waaye di si woo sunu xarit bokk, sunu soppe, sunu wóllëre Abdou Lahad Mbacké Sarr, di daa si ministre des finances, di ko ci woo, ndax bis bi bisam la te ci am ay taxawaay la. Waaye di yëgal kilifa Cheikh Diba mi nga xam ne mooy ministre des finances. Di ko yëgal ba tey sunu xarit El Hadj Oumar Youm, maire de Thiadiaye, di sunu wóllëre. Ba tey di ko yëgal monsieur le maire de Mbour, Cheikh Issa Sall. Ba tey di ko yëgal monsieur le maire de Malicounda, Maguette Sène. Di ci woo sunu wóllëre ba tey, sunu xarit Soxna Yassiri Ngom, nekk administratrice de la ministre de la culture, moom ay cër yi ko cërale ci bis tamit bis bisam la. Ba tey di ko yëgal sunu xarit Alhaji Port autonome de Dakar, Soxna Adja May Sock. Ba tey bis yi ñu ko yëgal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gépp, bàyyiwuñu kenn. Waaye tamit seen kii kër yi nekk ci département Mbour. Waaye bu ñuy jiite Sëñ Bassirou Mbacké mi sëñ Alaaji Bara Fallilu rek, yóbbaale la kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Mbour, bokk ñu sonn Sëriñ Tuubaa bi ci liggéey.
Ba tey di ko yëgal sunu xarit bopp Sëñ Seck di njabootam gépp, toog kooku yi ko am ay taxawaay ci at yu jot dana wutu këram ak njabootam teeru ba ñuy teral leen. Ba tey di ko yëgal suñu bopp, suñu lépp, sëñ si loo ndaam ak njabootam gépp. Sëriñ Seex naa yi nii teew na ci ànd sëñ Malick. Ba tey di ko yëgal njabootu sunu maam Sëriñ Daam Diop ñu àndal doon suñu waajur ñu jigéen te ka nekk ca bopp di Sëriñ Ahmadou Diop ak mboolem ay rakam. Di ko yëgal mboolem sët yi ak ci Sëriñ Daam bi. Di ko yëgal njabootu maam Modou Fallo Diop, mu gën koo xam ci maam Bono Gaye ak ñi sëtoon yëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal njabootu Kokki gépp, maam Makandumbe Diop gépp, boobu di Sëriñ Xabaan Diop. Di ko yëgal njabootu askanu Kura ak Mam Fall yëpp, te ka nekk ci bopp di Sëriñ Basiru Fall. Kon nag bis bi bàyyiwul kenn. Bis bi nag ñu ko darajaale sunu maam Sëriñ Amadou Lamine Kexel Mbacke, di doom ci Sëriñ Mbacke Kajoor ak rakkam Sëriñ Abdou Kajoor. Di jël yëgle bi di ko teg ci ka nekk ca bopp njaboot bi di Sëriñ Maam Thierno Mbacke. Yabal na fi Sëriñ Hamid mi mu teewal ko ak jëwrinam ju baax ja di doomu Sëriñ Baara mi nga xam ne mooy taalibe Sëriñ Amadou Lamine. Di fàttali ne bis bi tamit am na ñu ci fàttali ci ñaan parce que hommage ba ca njëkk di sunu waajur wi tàttoo di Sëriñ Abdou Majid Mbacke Ibnu Sëriñ Mbacke Soxna bàyyi ko bi du yàgg. Mu koy ñaanal Yàlla sotti ko yërmande ak njéggalam. Di fàttali ko sunu xarit El Hadj Ibrahima Ndiaye, nekk DG Assirou, moom tamit ñu ngi ko ci fàttali. Di fàttali ko Cheikh Amadou Bamba Gueye, waajur di sunu xarit Alaaji Tubb Gueye. Ba tey bis bi maa ngi ci woo ñëpp ñi nga xam ne rek mas naa Cheikh Poulé la fu mu mën a ne, di leen wax ne bis bi seen bis la. Di ci sàkku tamit la ko Sëriñ Yor Jaxate wax ne fépp fu daara Alquran la wala daara xasida, li ñuy ñaan la kànnul ci loo mën ci Alquran, ndax boobu ba léegi daara yi doon wàcc kaamil yi tàmbale nañu yàgg, am na ay lim yu ñu jot a mën a jot. Képp koo xam ne nii rek yaa ngi dégg sama kàddu, na nga xam ne maa ngi lay yalwaan ci Alquran bi loo ci mën te kebal ma ko, teg ko addiya yi nga xam ne yow laay joxe ci te Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Mbàkke Kajoor ak mboolem way ndaw yi yëpp rek kabiri di addiya. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw. Di sant bu baax Sëriñ Khalid Diagne ak Sëriñ Makhtar Diagne yi nga xam ne seen kër la ñuy defee jataay bii. Moom tamit ñu ngi leen ci woo. Di woo sunu jigéen bi gàtt Soxna Fatou Sow, sonn lool ci bis bi, Soxna Rokhaya yëpp ñu ngi leen ci woo. Bis bi daal, képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah rek, ñu ngi la ci woo, bàyyi ñu kenn daal di fenn, bàyyi ñu ñenn. Di ci woo waa bitim réew, képp waay nekk ci bitim réew rek, moo xam Europe la wala Amérique wala fépp ci àdduna bi rek wala Asie, ñu ngi la ci woo. Di ci woo mbokki Touba yi, mbokki Ngaabu yi, mbokki Ndakaaru yi, mbokki Bamba yi, fépp ci bépp région bu nekk ci Sénégal rek, fu waay mën a ne rek tey dégg sama kàddu yi, ñu ngi si woo. Di ñaan Yàlla mu defal ci tool beeg Serigne Touba, te lépp luñ si ñaan rek, Yàlla na ci dëgg ngërëmal Serigne Touba. Bis bi bisum ñaan la, bisub fàttaliku la, bisub jokk ak bokk la. Kon nag képp ku di teew rek, Yàlla na ci dajal ngërëmal Serigne Touba. Bis bi dañu koy def nu marché Ngelaw, woonu OCAD yi ci angle Serigne Saliou ca marché Ngelaw. Di ci woo jànkatu xasida yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Bu ma jëlee kàddu gi, woote bi teg ko ci loxol Serigne Fallou Tine mi nga xam ne moo fi teew ci jànkatu xasida yi, dana ma yóbbaale ñëpp ci jànkatu xasida yi. Di ñaanal ñëpp tey kii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ولازم الإحسان للرحمن واجه بشكري بلا